A son nit ñi, parce que loolu dafay facteur bu important ci les politiques publiques, la santé publique de manière générale. Loolu weesoo nag, waxtaan lu gàtt la rek ñu bëggoon ko sumb, jëmale ko ci li ñuy dëgmal ëllëg, muy ndaje bi nga xam ne parti bi woote na ko, jaarale ko ci sama kàddu. Ñuy dellu sant Yàlla bi ñu mayee ñu fekkee ak war a mën a def ndaje boobu. Ni ma ko waxee keroog ci sama vidéo bu njëkk bi, ndaje bu am solo la, ndaje la boo xam ne tournant la war a doon, ndaje la boo xam ne bi ñu dooree ba léegi du am ndaje bu ni mel. Moo tax faw rek ñun ñëpp ñu góorgóorlu ba ndaje bi doon réussite totale. Mu doon réussite totale nag, il faut ñu réussir ko ci fond bi ak ci
Ci aspect économique bi nga xamante ne rencontre bi jur na ko.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Yaa ngi wax ci aspect économique, te du tey kese. Ma dama seetlu ni ça fait 3-4 jours, képp kuy jaay ndox wala ngay jaay drapeau Sénégal wala ngay jaay lu ñuy lekk wala lu ñuy naan, fan yëpp yaa ngi gis sa bopp. May wax ni ñiy wax naan bis bii lan lay jariñ, bu ñu xeeb benn Sénégalais li muy liggéey. Man damay wax ni suñu bàjjan bi nga xam ne sax yor na palaatu gerteem di ko jaay, am ci 3 millions wala 5 millions yóbbu këram, buñ ko ko xeebal, ndax fii nit dina fi ñëw jaay fi loo xam ne daan nga toog une semaine doo ko jaay. Kon buñ ko ko xeebal. Beneen bi ci des, dafa am lu ñuy wax économie, dafa am ñaari pàcc. Am na lu ñuy économie à grande échelle, ñu gën commune ci macroéconomie, mais fii dafa am lu ñuy tuddee microéconomie, mooy ñuy tuddee secteur informel. Mooy li may wax léegi, ku ci nekk ci ñun ñàkkul sa tante wala sa bàjjan wala sa maam boo xam ne palaatu gerteem la yor, teg ko ci buntu këram di ko jaay. Léeg-léeg mu toog une semaine, la muy jaay daanaka bu ñëwee fii mun na ko jaay ci benn fan. Loolu nag bu ñu leen ko xeebal, ndax nag Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Beneen bi ci des, aspect social. Y a de ces événements yoo xam ne dafa baax ci vie sociale réew. C'est pas pour rien dëkk ñu tëgg ay lamb ay lamb. Léeg-léeg nga dégg fédération week-end jot football am. Boo xoolee dans les pays développés, léeg-léeg da nga gis benn journée football boo xam ne day créer benn cohésion sociale ci réew mi. Lu mel ni politique jàmbaar du animosité, politique du tojante bopp, politique du saagante. Sam benn waa ji baax dana wax naan la politique se fait avec la tête et non avec les autres membres du corps. Maanaam politique bopp lañ koy defee. Daaw lañ jógee élection, matagul 2 at, 2024, am kuñ teg ci bopp réew mi, mu am lu mu fi fekk di jéem a génne Sénégal ci li mu nekk. Dëgg la, ku nekk sañ nga ni nii ñu koy defee ànduma ci, mais mën nañ ko defee ci teggin, defee ko ci mbaax, ndax jàpp naa ne bu dee ñëpp réew mi leen tax a jóg, fii ba 2029 bu Yàlla defee jàmm, Sénégal du amaat élection présidentielle. Fii ba 2029 bu Yàlla defee jàmm, élection législative du amaat. Kon Sénégalais yi tànn nañ nenn ni soo koy waxee wala soo koy defee day mel ni respecté au choix wu Sénégalais yi, te jarul xeeb. Lii nag c'est une réponse politique. Parce que ñu baree bari fan yi ñu ngi doon wax naan Ousmane Sonko askan wi war nañ ko ginnaaw, ndaw yi toppatuñu ko ak yu mel noonu.
Ñu gis aussi côté opposition bi ñu mobiliser ko plus de trois fois.
Waaw, mobiliser nañ fi, mobiliser waat. Lii nag réponse politique la ci ñaari fànn. Bi ci jiitu mooy wan kujje politique gëni ni ma meloon ci ndaw ñi ba ma joxoñ candidat ñu voté ko premier tour, lu musul am ci histoire u Sénégal. Foo tamit ñu préciser ko, alternance yi am Sénégal yëpp dafa dem ba deuxième tour. Opposition musul gagné élection Sénégal présidentielle ci premier tour. Kon message la mu ne kon ni ma nit ñi joxe woon bopp ba ma joxe nit ñu fal ko, tey laa gën a nekk ci xolu doomu aadama yi. Pour prouver ko nag mooy lii nga woote ñu ñëw wuyu si la. Bi ci des mooy Sénégal dafa toll ci benn tournant, àdduna am fu mu toll ci wàllu géopolitique. Ngay yóotu ay convention, di yóotu ay partenariat, moo xam bilatéral la wala multilatéral la. Dafa bari nag ñoo xam ne bu ñu dugal seen alal ci dëkk, dafa am yu ñuy saytu di ko xool. Mooy lan? Ñiy jiitee réew ma, politique publique wala programme public yi ñuy mëne, est-ce que askan wi ànd nañu ak ñoom pour nangul leen ko? Dañuy bañ mooy dugal say milliards ci réewu jàmbur, ñu toog at 2 at, askan wa wan ginnaaw nit ña, njiit ya, sa xaalis di tagga témbe wala ngay am ay problème pour jotaat ci. Kon lu mel ni c'est un message bu muy lancé sax au niveau international. Mooy lan? Que ni ñun ñuy jiite réew mi ñoo ngi ci plan de redressement, mais bëgg nañ 2026 bi ñu jëm, am nañ pas mal de programme. Yaa ngi dégg fan yi loi de finance initiale ak pas mal d'initiatives yu ci am. Yooyu nag ñi ci bëgg a dugal seen alal dañuy soxlaa xam est-ce que lii ñuy def, est-ce qu'il y a une masse critique bu ci adhéré.
Lii nag ça prouve que ni ah Ousmane Sonko da yaakaar naa ne ki la mën a ñëwal fii 3 fan ba 4 am ñu fanaan si dem te dëkk biir Dakar, jóge Kër Massar ñëw fanaan si fii, mooy que ni cofeel gi ñu amoon ci yow ñoo ngi ci ba tey. Kon loo ñu woo dinañ ci adhéré.
Am nañu woote woon contre manifestation. Ñu gis préfet interdire ko, ñu bëri joxañ leen si ne état de droit moo commencé nërmeelu, démocratie moo ñàkk allure. Lan ngay tontu ci loolu?
Xam nga yaa ngi koy wax léegi sa biir wax. Boo génnee un an yi ñu génn diggante opposition ak pouvoir, kan moo ëpp lu manifester? Ban lañ ci bañ? Mais bii yoon, mais ñoom est-ce que duñ nangu ni ñoom ñu bëgg a woote sax ñoom seen biir nangu ñoo déggoo ci kan moo woote? Ay dugaloon naa génne naa, kee daa dugaloon kii génnee na. Ñoom seen biir nañ leeral askan wi kan moo woote. Beneen bi ci des, su ma amee dara lu muy wax opposition jàmbaar, xam nga lan la? Kenn du opposé wu ci benn nit. Opposition lay opposé, nga ne opposition contre Ousmane Sonko. On s'oppose pour les intérêts de la population, mais pas opposition contre diw. Moo leen yóbbee lii ñu nekkee. Def nañ ko ay at ñoo législative, ñi di am ay 1 %, ñi di am ay 0 virgule, taxul ñu bàyyi. Mbir mi du opposé wu contre diw. Nit am na fu muy toll ci askanam comme li mel nii. Boo jógee bëgg ko woon ginnaaw dafay am lu muy nduru. Moo lay waral du tegu ci objectivité. Noo mënee comprendre Sénégal, un opposant def point de presse, wax pendant une heure de temps, wax ji yëpp ci lan lay tourné? Premier ministre dem na jël na jet privé, premier ministre yaa ngi dox ci kaw tapis rouge bi, nit toog plateau, premier ministre mi ngi sol trois pièces Getzner. Lii mooy opposition. Nit taal na fi live am di opposant, taal sa live, loo ko taalee nga ne première dame daa yor sac à main bu cher. Xamoo ndax dañ ko koo may, xamoo ndax kay jaay ko ko may. Maanaam dañuy opposé wu ci loo xam ne man damay bëgg keroog bi ñuy marché ni courant daa cher, bokk naa ni ah lii de moom Sénégal war nañ cee dem. Mais la moo tax marché bi melul nii. Te dëgg la, ñëpp xam nañ na ëpp lii, mais xam nga la problème bi, ñi porté message bi. Ci ngay xam ne nekkate yow jaroo dara ci réew mi. Am de daan nga woote meeting, problème bi nga naan am mooy nit ñi dañoo yéex a teelul te génn, loolu nga daan dégg. Mais fii moom yaakaar naa ni instant bi ñu toll nii Ousmane Sonko mën naa ñëw def discours am. Ban heure a jot? Presque 14 heures, te 17 heures moo nekk ci heure de démarrage. Sénégal nag mën nga leen a fay meeting de, waaye duñ la fanaan sil de. Léegi nag mbir mi mooy boo taxawee ci seddu gis sa bopp, jàpp ne na nga daan politique wala Ousmane Sonko di politique ba tey, continuer nga xool ba xam loo ciy amee. Te fii ñu toog xaalis fuuf ñu nekk ci pouvoir, te bu ñu wootee du mel nii. Gis nga askan wi kenn moomu leen. Mooy li may wax rek, ñoom seen bopp suñ bëggee am lu mel nii nañuy def loo xam ne teg nañ ko ci dëgg te dëggu na. Ndax wax dëgg ak dëggu du benn. Xam nga boo mais est-ce que yow mi ko wax dëggu nga? Ndax ba ngay tëju say bureau di indi woyofal bi ci des, man damay wax ni boo xoolee marche socialiste, nga gis ñoo xam ne bokkoon na ci nguuru Ablaye Wade, ay Babacar Gaye, nga gis Khalifa Sall bokkoon parti socialiste, nga toog di gis ab Thierno Alassane Sall nekkoon ministre de l'énergie pendant at ak genn wàll, nga ne ñoo war a defar réew mi, te yéen ngeen yor ko teg, nga ne ma dëkk sangam mooy basam, moo ko moom. Pape Djibril Fall fan la dëkk? Moo ko moom politiquement. Thierno Alassane Sall fu mu dëkk? Dafa gagné Thiès, dafa gagné Thiès. Ma li ma la keneen, Barthélémy Dias, élection yi ñu génn daa perte bureau de vote am. Kan moo ci des? Bougane moom nekkagul candidat ba bureau de vote am. Kan moo ci des? Bougane moom nekkagul candidat ba léegi, xamaguñ li muy jar. Kan moo fa des? Abdou Mbow daa gagné Thiès. Kenn dong lañ yaakaar, ma nga jaaxaan Maroc di téléphoné. Ñu lay wëree vues yi dina bari, mais nag bul jaale ki lay seetaan di la ciipatu ak ki nga xam ne da lay seetaan bu peese sa bopp. Opposition wootee sa woote bopp, mais nañ groupe loo diw wooteel, diw wooteel, ku nekk lancé message. Sot foo ko dégg ko am fit amu fa.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal.
Et voilà, merci beaucoup.
Voilà, ñu ngi toog ak nga xam ne moom mooy Ndiaye Touba. Moom bon, daanaka bokk na également ci ñi gën a coow.
La di julli ci yonent bi, di sant président Ousmane Sonko bu baax. Coow la di julli ci yonent bi, di sant président Ousmane Sonko bu baax. Li ma waxoon léegi laay waxaat, ñu ngi feddali suñu jàppale ci président Ousmane Sonko, di feddali suñu loxoom dugalaat sax la ñuy wax. Ndax xam ngeen ne fan yii yëpp ba président Ousmane Sonko annoncé ak léegi, presse bi ak yenn certains Sénégalais yi def nañ ci liggéey bu am solo ba bis bi egg fii tey. Yaakaar naa lépp loo xam ne gis ngeen ko fi rek, loxol presse bi mi ngi ci takk ci rëpp. Kon nag yaakaar naa bu ngeen demee ba tey ngeen gis mbooloo nii, yaakaar naa président Ousmane Sonko liggéey na ci liggéey bu am solo, waaye presse bi liggéey na ci liggéey bu am solo, waaye aussi li gën a dawal sama.
C'est un enfant béni de Dieu. Oui, toute génération y croit. Il est le seul
Tàngoor bi metti na, ndox mi sax bari na, mais boo xam ne boo wootee kenn du am jàmm. Kon jot na nag képp di wax ci président Ousmane Sonko nga yëkkati kàddu yu rafet yoo xam ne doo blessé yenn opposant yi. Li wax ji ñuy wax ci seen leader moo leen naqari, te Ousmane Sonko daa am fa ko Sénégalais yi teg, mooy lii firnde la ci. Ndax fii dañ ne xam ngeen ne programme bi waxagul waxe tàmbali, te fii benn doomu aadama xaju fi. Yaakaar naa yéen presse bi sax, seen moroomi presse yi bu ñëwee am nañ problème pour installer, xëjoo fi. Bu dee handicapé yi, espace bi ñu leen jox xëjuñu fa. Bu dee détenus yi, fi ñu leen jox xëjuñu fa. Ñeneen Sénégalais lambda yi nga xam ay invité lañ, place yi ñu leen jox xëjuñu fa. Président Ousmane Sonko sax espace bi moom ñi mu àndal xëjuñu fi. Kon nag yaakaaroon naa Ousmane Sonko amul benn espace bu mu xaj fii ci Sénégal. Moo taxoon may leen fii patriote yi xajuñu fi, ndax man xam naa koy Ousmane Sonko, lu ko ñor ak lu ko ñorut, te lépp lu ko ñor ñor na Sénégalais yi. Moo tax ngeen gis lii ngeen gis tey, waaye lii nag du dara ci président Ousmane Sonko. Billahi, bu amoon ñetti place yu toll nii, Ousmane Sonko dina ko duy ba mu fees, parce que moom la Sénégalais yi soxla. Ay waxam la ñuy déglu. Mu xuma nag bu kenn wax, waaye ku wax yàq say wax, ndax ñun dégluwuñ kenn, topp ñu kenn ku président Ousmane Sonko. Tey nag bisu mbégte la, ndax gis ngeen asamaan si ni mu mel, daraan tàng jër, naaj wi di bëgg a rey nit ñi. Tey gis leen kenn gisul jant bi. Waa naaj wi nag dañ ko invité wul. Sant nañ Sénégalais yëpp, rawatina yéen presse bi, ndax saa yu ma ñëwee fekk leen fu may dem bàyyi leen fi. Ndax ba ko Ousmane Sonko waxee ba léegi, la Olof Ndiaye wax nag, rëbb fa ñay wa dee. Keneen ko woote woon, journaliste yi bayuñu la côté, waaye li gis mooy lii tey moo tax ñu ñëw fi di ko wan Sénégalais yi. Journaliste yi dañ leen di yónni rek, na leen yut leen ñu xibaar.
Te Sénégalais yi ne xibaar yi ñu bëgg mooy yow it bii tey. Keneen ko woote feneen boo gisul journaliste bu leen mere rëbb fa ñay wa dee nañ waxante dëgg. Kon daal dëgg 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 Ousseyn, kontaan nañ bu baax di xaar nag suñu leader ñëw ci jàmm ak salaam. Ku bëgg a dégg di nga dégg, te yaakaar naa tey xol yëpp danañ sedd. Li Sénégalais yi yaakaar ne moom lay wax ak li muy wax, ça fait deux. Maa la ko garanti. Li ñu yaakaar ne moom lay wax ak li muy wax, ça fait deux. Jàmm ju ne boy la fi indi, confiance bu mat sëkk la fi indi. Insha Allahu rabbi, yéen ay journaliste ngeen, dara du leen ci raw. Yéen nag kenn amul seen fay, ndax ñi nga xam ne suñu yaay yi, suñu maam yi, suñu baay yi nga xam ne jota si woon fii tey dund Ousmane Sonko, yéen leen koy jox en temps réel. Ndax bu dul woon yéen it, wax dëgg Yàlla, ci photo lañ koy gis, ndax tey xam ngeen ne connexion bi neexul, ñu baree bari mënuñu live. Kon yéen a fi nekk. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax. Seen liggéey rafet na, Yàlla leen suñu borom fay.
Mame Diarra.
Maa ngi leen la fay. Waaw, lébu fukk penc ak ñaari doomi Ousmane Sonko, lébu Bargny di fi gis maanaam lébu yëpp. Ab léboo ngi nii sama ginnaaw. Mbay doomu Mbaaw, doomu Ngor, doomu Tëngéej, doomu Bargny, lébu fukki penc ak ñaar la comme man. Kon nag sant Yàlla, yéen maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Diarra, mobilisation bi ba ngeen def tey, li ñu wax ne jeunes yi dañoo wane ginnaaw Ousmane Sonko ak mobilisation bi, par réponse la ci mën a indi?
Ah, tunga ni di teew kenn di naataan. Yéen a ngeeg seen i gët, yéen a ngeeg seen i caméra. Foog naa ne dégg naa ne embouteillage bi